Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi ar rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene waxtaanee ak yéen tey ci seen émission Ndaw ak Lislaam ci buntu tuub. Tuub, mbokk yi, lu am solo la. Moo xam borom bi nga tooñ, ndax borom bi chaque jour nañu jàpp ne ñoo ngi koy tooñ, ndax mucc ci bàkkaar yombul, surtout nag bàkkaar yu mag yi, lu mel ne sirk. Inna zirka la zulmun azim. Bàkkaar biñ naan bokkaale bàkkaar bu mag la, tooñ gu mag sax la ko Yàlla tuddee. Inna zirka la zulmun azim, tooñ gu mag la. Te inna Allaha la yahdi qawman salimina, Yàlla du gindi kuy tooñ, te kum gindiwul safara lañ jëm. Kon chaque jour nañ leen tuub. Te borom bi nee na la qul yaa xibaadiya allazina asrafu ala anfusihim. Nee na yonent bi, waxal sama jaam yi nga xam ne si ni yàq nañ seen bopp, maanaam bàkkaar nañ bàkkaar ba luur ci biir bàkkaar, laa taqnatu min rahmatillah, bu ñu am sikk sàkk mukk ci yërmande Yàlla. Foo mënti toll, loo mënti def ak loo mënti wax, na nga jàpp ni boo tuubee borom bi subhaanahu wa taala baal la. Waaw, laa taqnatu min rahmatillah, bu leen tas seen yaakaar ci yërmande Yàlla. Ndax lan? Inna Allaha yaxfiru sunuba jamian, Yàlla dina baale bàkkaar ak nu bàkkaar bi mënti toll. Yàlla dana jéggale bàkkaar yépp moom borom bi subhaanahu wa taala. Ndax lan? Innahu huwa xafuru rahim. Ndax borom bi subhaanahu wa taala mooy jéggalaa kon bi, mooy yërmaa kon bi. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum asaabun summa la tunsaruuna. Borom bi subhaanahu wa taala nee na dellu leen ci seen borom te jébbal ko seen bopp balaa mbugal di leen dal seen kaw, te boobaa kenn du leen mën a dimbali. Kon mbokk yi, ñëw leen ñu tuub jëm ci borom bi subhaanahu wa taala. Tuub nag jullit yépp ko war a def, parce que yow nga ni jullit nga waaye doo appliquer dara, maanaam doo pratiquer, loolu taxul ñu naan jullit. Waaye nee na la boo demee ci Laxdari mi ngi naan la wa yatuuba ilallahi subhanahu, nee na na nga tuub jëm ci Yàlla, tudd na sellam moom borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag li tax ngay tuub, qabla an yasqata alayhi, balaa muy trop tard ci yow. Parce que mbokk yi, tuub day trop tard, parce que nit di nga dugg ci foo xam ne si ni leer na la fii Yàlla gërëmu ko, muy wàllu concert wala ci musique wala nga dem fu bon, boo fa daanoo dee nag fekk yow tuuboo woon, looy lay? Moo tax mun la na nga tuub jëm ci Yàlla balaa muy trop tard. Ndax lan muy trop tard? Mbokk yi, am na foo xam ne si nii ku ko xalaat foo toll di nga tuub. Yow yaa ngi tëdd ci lal bi, xamoo da xam di nga yeewu wala doo yeewu. Loolu képp ku ko xalaat war nga gaawantu daal di tuub jëm ci si borom bi subhaanahu wa taala. Te jamono jii nii bàkkaar yi dafa bëri. Moo tax nag mu ni la wa surutu tawbata, sartay tuub ba ca njëkk am nadamu, mooy réccu. Nit boo demee ni da ngay dugg ci lislaam, bu fekkee doo jullit, li ngay njëkk def mooy da ngay jàpp ba sell, gannaaw ba nga sangoo sangu set ba set, ba nga xam ne si nii set nga, sa yaram bi yépp set na ci sobe, nga daal di jàpp ba sell. Bu ko defee nga daal di wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammada rasulillah. Seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu bu dul Yàlla. Waaye nga seede ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni, te lépp lu mu indi tamit dëgg la. Boo ko defee yow dugg nga ci lislaam. Après nag nga jàng ni ngay pratiquer sa diine, mooy li ngay jullee, nga jàng ni ngay nattee asaka, nga jàng ni ngay wooree, nga jàng lépp loo xam ne si nii rek mi ngi ci buniyal islaamu ala xamsin. Bu ko defee après nga daal di rafetal jëmee ci mbokku jullit ñi, ndax al mu'minu lil mu'mini kal bunyaani yasuddu baxduhu baxdan. Ginnaaw loolu lépp nag, yow mi nga xam ne si nii tamit jullit nga, ni ngay def mooy booy tuub la sa njëkk wa surutu tawbata an nadamu, la njëkk ci sartay tuub wala la njëkk ci li nga xam ne si nii moom la ñuy sarte képp kuy tuub mooy nga réccu. Mooy la nga bàkkaar ba nga defoon, nga daan ni lii day réccu naa ko, lii de bu démb doon tey du ma ko def, nga réccu ko lool. Waaye tuub ba pare bu subaa nga defaat daal di tuubaat. Mbokk yi, loolu kenn waxu ko. Moo tax ba ci njëkk ànd na demu mooy réccu xalaa maa faatu ci lu weesu. Ba ca topp mooy wanniyetu ak yéene ala yahuda ila zanbi. Boo paree di nga yéene daan ni man nii day bàkkaar bi ma def nii dootuma ko defaat sama àdduna. Pare nga ci bàkkaar ba, xanaa beneen kon ngay defaat, waaye du boobu noonu. Loolu noonu dafa bokk ci sartay tuub. Ku ngi tuub ñett yi moom foog ñu sarte ko si yow. Moo tax mu ne ila san bi fii ma baqiya li des min umri ci dundam. Waaw, nga daal di yéene ni bàkkaar bi dootuma ko defati sama dund, pare naa si. Bu ko defee wa an yatruka al maxsiyata fi saxatiha, mu ne wa an yatruka nga bàyyi al maxsiyata mooy fi saxatiha ca saas, in kaana nem nekk na mutalabisan di làmboo biha sa mooy ga.
Waaw, bu fekkee yaa ngi def bàkkaar boobu noonu, tollu nga ca gannaaw ba nga réccoo, gannaaw ba nga yéenee, waaye nga daal di bàyyi mooy googu noonu nga doon def, jamais nag dootoo ko defati, waaye nga génn ca ba set wecc, raxasu sa, bu ko defee dootoo ko defati ci sa dund. Yooyu de boo ko sàmmantalee, borom bi subhaanahu wa taala dina la baal, ndax borom bi nee na wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuna. Waaw, kon ñun ñëpp nañ tuub muy jullit, parce que kenn ku ne war nga xam ni yaa ngi tooñ ci sa borom. Boo xoolee sa bopp rek war nga xam ni yaa ngi tooñ ci sa borom. Borom bi nee na wa man taaba wa amila saalihan fa innahu yatuubu ilallahi mataaban. Borom bi subhaanahu wa taala ne képp kuy tuub réccu lu bon te bañ koo defati, dana dellu sa Yàlla te dana mucc. Kon borom bi subhaanahu wa taala xamal ne la yow na nga tuub dellu si borom bi subhaanahu wa taala. Di nga gis ba tey borom Laxdari di la xamal ni la an yu waaqira at tawbata wala yaqula ata yahdiya allahu. Nee na la bul yeexee tuub wala bul wax ni man daal Yàllaa ma gindeegul, ndax xam nga ni di def bàkkaar nga leer na yaa ngi def bàkkaar, nga naan bàkkaar bi ma nekk Yàllaa ko dogal ci man. Mbokk yi, yooyu doxul. Wala Yàlla moo nammagul sama jub, heure bu ko Yàlla nammee rek dinaa jub. Loolu de képp ku koy wax, fa innahu min xalaamati saqaa'i, loolu bokk na ci màndargay texee di, màndarga yi xëcc texee di ci la bokk. Parce que seytaane mooy def yooyu sa xol, naan la Yàllaa la gindiwul, boole wala ci jullit ñi, kon toogal rek, bu la Yàlla nammee gën a dina la gindi. Loolu bokk na ci màndargay texee di. Wal xislaani wa tamsir basirati, bokk na tamit ci ku Yàlla seetaan dëgg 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 ak ku Yàlla muur sa bët ba doo gis li nga xam ne si nii mooy li baax ci yow. Mbokk yi, seytaane suñu noon la, ñun ñëpp dañ ko war a def noonu. Borom bi subhaanahu wa taala da ngay gis ni suy wax pour ñu moytu seytaane, day jëfandikoo bàyyi baatu yaa ayyuhan naas, parce que bu ne yaa ayyuhal lazina amanu, jullit ñi rek la concerné, te jullit mën na tuub tamit dellu ci boroomam ci bàkkaar bu mu def, waaye yéefar moo gën a yeyoo tuub, mu tuub dugg ci lislaam bi nga xam ne si nii moom mooy dëgg. Waaw, kon nag borom bi subhaanahu wa taala bu ne yaa ayyuhan naasu inna waxdallahi xaqun fala taxurunnakum ayaatu dunya wala yaxurunnakum billahi xaruur. Nee na ay yéen nit ñi, li Yàllay dige dëgg la, Yàlla lépp lu mu dige rek dëgg la. Waaw, te lépp lu mu dige rek dina ñëw. Mu daan ne Yàlla nag li muy dige dëgg la, bu leen dund àddina bi fab bi, bu leen seytaane tax a fàkku ci Yàlla. Mu ne seytaane seenu noon la, kon na ngeen ko jàppee ab noon. Waaw, inna seytaana lakum aduwwan fa taqisuhu aduwwan. Seytaane seen noon la, na ngeen ko jàppee noonu. Innama yad'u hisbahu li yakunu min ashaabi saxiirin. Mu ne li muy woote di ci xërtal gàngooram muy ñi ko topp, lenn rek la bëgg, mooy ngeen nekk waa safara. Waaw, allazina kafaru lahum asaabun sadidun. Mu ne ña weddi mbugal mu metti dana leen dal, ña gëm nag tey jëf-jëf ju yiiw dinañu am njëggal ak pay gu rëy. Mooy borom bi subhaanahu wa taala li muy wax ni walladina amanu wa amilu saalihaati lahum maxfiratun wa ajrun kabirun. Kon Yàlla nañ bokk ci aaya bu mujj boobu noonu. Seytaane sunub noonu la, lim ñuy xërtal ak lim ñuy defloo ak li muy bëgg ñu jàdd fa, loolu lépp pour ñu bëgg ñu nekk waa safara. Tuub dafa am nuñ ko war a defee, am ay sart. Moo xam ngay bu dee fekkee nit ngay tuubal, maanaam nit koo xam da ngaa sàcc alalam te ba nga koy sàcc da nga ko jëlee sa tey bakkan, yaa ko tey rek sàcc ko. Loolu leer na la am na bàkkaar bu dox sa diggante ak nit ki. Léegi boo demee ba bëgg ko tuub te xamoo naka nga ko koy waxee, rus nga ko wax ni ko jël naa si yow nangam, na nga dem ba ci moom nga ne ko diw baal ma àq. Bu fekkee mënoo ko wax li nga def, nga ne ko diw baal ma àq, bu nee la baal naa la, am na ci borom xam-xam yu ni loolu bàkkaar boobu borom bi subhaanahu wa taala dina ko effacer. Waaye bu fekkee ni mën nga ko wax li nga jël ci moom, na nga dem ba ci moom nga jël, bu fekkee am nga alal joo ko delloo, nga jëm ba ci moom ni ko diw am lii de maa ko jëloon ci yow, maa ngi jéggalu bu baax, ba ma koy jël nangam ak nangam la woon, maa ngi lay jéggalu bu baax. Bu ko defee mu ne la baal naa la, loolu Yàlla effacé ko. Waaye bu fekkee tamit ba tey mën nga ko wax ni ko jëloon naa ci yow nangam waaye amoo alal joo ko fayee, demal nga waxtaan rek moom. Bu fekkee nit ku baax la dina la baal, bu fekkee baalu la nga dem xool noo lijjantee alalam ba ñëw delloo ko ko, bu ko defee Yàlla effacé bàkkaar boobu noonu. Waaye li gën a garaaw ba tey mooy jëw. Mbokk yi, naka ngay jëwee doomu aadama demaat di àgg di ko wax? Parce que ñu bari ñi ngi jëw rek jàll, bàkkaar boobu pare nga ci. Moo tax nag Yàlla daal ñuy créer lu mel ne tabaski ak korite pour ñu ciy dajee di baaloonte àq. Tabaski ak korite, sa mbokk jullit boo ci dajal nga ne ko baal ma àq, mu ni la baal naa la, Yàlla effacé na la doxoon seen diggante yépp. Kon loolu nañ ci profité góorgóorlu ci événement yooyu Yàlla defal ñu pour ñu ci baalonte àq, loolu la Yàlla wax. Waaw, borom bi subhaanahu wa taala lépp lu ñu defal xeetu Seydina Muhammad rek jàppal ni yiiw la, Kon loolu lañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Waaw, yonent bi salaay salaam nee na: man qaala astaghfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi xafarallahu lahu. Kon mbokk yi, lépp loo xam ne si ni nag def nañ ko tamit, nañu góorgóorlu di tuub, tuubal suñuy mbokk jullit, tuubal borom bi subhaanahu wa taala. Loolu daal lañ doon barkeloo ci buntu tuub. Haza wallahu ahlam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
الله أكبر.